Université Cheikh Anta Diop ba ñuy def seen grève, am na benn doomi aadama mu nekk un garçon de 13 ans, mu ngi tudd S Camara. Moom mu ngi fekk baax ca diwaanu Sindia. Mais bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ne moom mooy ñi relayer information bi, dañ jàpp mooy que ne mujj na génn àdduna. Te li mu génne àdduna, dañ ne ab xeer moo ko daal. Ça veut dire day tënkuwaat que ne mbir mi mu ngi gën a dégénérer ba waxuma la étudiant sax ñàkk na ci bakkat, mais un lycéen boo xamante ne il n'émane pas ci li nga xamante ne moom mooy la si enseignement supérieur, maanaam c'est un gars koo xamante ne ci lycée la nekkoon. Mais gis nañ ne étudiants yi, à travers cette grève, mbir mi mu ngi gën a jéggi dayo. Lan moo si sa jàngat?
Cheikh, xam nga, encore une fois di masawu ak di jaale ñi nga xamante ni si ñoom ñoo nekk, di masawu ak di jaale ki nga xamante ne si moom moo nekk, moom moo génn àdduna. Et j'espère que mooy li nga wax sànq, mënu waxaat lu ëpp li ma ci wax léegi ak li ma ci wax démb ak barki démb. Parce que aussi même cas yi la, fii daa nekk université rek, fii nekk yeneen école, parce que loolu lépp ñoom doon peut-être lu soutenir ñi nga xamante ne si moom moo nekk seen ay moroom étudiant, parce que ëllëg aussi ñoom ñoo nekk étudiants yi. Xam nga, nous on a l'impression toujours, on a l'habitude de le dire, l'éducation n'est pas un fardeau, c'est un investissement. Et je pense que lii fekk suñu ay dirigeants comprendre ñu ko, mënuñoo doxal li nga xamante ni si moo nekk réew mi. Il faut investir dans de investissement la boo xamante ni si ëllëg day jur la leen, parce que ñoom ñii, Cheikh, buñ leen bu ndoxataal, bu leen defoon ni, est-ce que dinañ agsi fi ñu agsi tey? Mais xeer bi buñ ko dóoroon ki toog fi tey, est-ce que dina fi toog? Torturé bi buñ ko torturé woon moom mi toog fi, est-ce que dina am? Li ma ci gën a métti nag mooy patt geeg cell gi nga xamante ne si ñoom def nañ ko ci mbir mi. Dañ ne cell mel ni yëguñu li xew ci dëkk bi. Jàpp seen njàmbur te seen ay privilège, jàpp seen toog, nanguwu leen a wàññi seen ay privilège, nanguwu leen a jóg fi ngeen toog pare ni gëmm taxulu lum ci li nga xamante ne si moo nekk jafe-jafe dëkk, au moins où ay xale ndaw génn di xeex ak ñi nga xamante ne moo nekk des forces de défense et de sécurité. Où est le patriotisme bi ñu doon wax? Ana don de soi bi ñu doon wax? Ana bëgg seen réew bi nga xamante moom ngeen ñu doon jaay? Yooyu yëpp ndekete wote dara amul, dara loo nga xamante ni si nii am na ci. Gis nga, la déception est totale et le réveil est brutal. Ñun ñëpp xam nañ le réveil est déjà brutal. Te gis nga lii di am nii, bu ñu ko artuwul, dinañu àtte. Te nag artu moo gën àtte. Ngal la ki yor réew mi na jug wax ci li nga xamante ni moo nekk problème yi, trouver des solutions daar daar. War nañu mën a am solution, d'autant plus que yéen da ngeen amoon livre solution. Laaj naa ko barki démb.
Ban pàcc lañ ci jagleel université?
Waaw, problème étudiants yi. Ban page la ci féete ci livre solution problème étudiants yi? Problème bi dañoo bëgg a xam livre solution bi ci ban page ngeen bi doon problème étudiants yi, li koy réglé. Njàng mi ak njàngale bi de manière générale, ci ban page la tolloon? Page 9 la wala page 7 wala page 10? Fu mu tolloon? On a besoin de savoir ba xam solution bi moom fu mu toll, wala inondation du ko yóbbaale, wala xale bi génn du ko yóbbaale. On a besoin de savoir li xew ci dëkk bi. Li am, c'est triste dans ce pays. Même pas une semaine, ñaari nit ñàkk seen bakkan. Ci li ko waral mooy que ni ay manifestation wala ay riposte yu ñu doon def, justement parce que ñii dañ doon jàppale, dañ soutenir ñi nga moo nekk seen ay mag ca université bu moo waral lii am nekk li nga xamante ni si ni lu am la. Vraiment Cheikh, ce qui se passe, c'est regrettable. Ba léegi tamit autorité ñu ngi cell cellaar, maanaam ñenn si ñoom nga gis ñu ndaw di commencé di génn di wax ndax mais ñi war a wax dëggantaan kenn déggu leen. Fii lan toogoon ñu ni Macky Sall defu tweet, Sénégal ñoru ko, nangam ak nangam. Yéen ñii la Sénégal ñorul, yéen ñi yéen a bàyyiwul Sénégal. Te pourtant yéen leen Sénégal defal, defalu ko Macky Sall. Leen Sénégal defal xaaju ko defal Macky Sall, defalu ko. Mais yéen, les Sénégalais ont tout fait pour vous. Lépp lu ngeen bëgg soo ba ca ngoon, guddi ak bëccëg, Sénégalais def nañ ko. Tey amul leen dara lu ngeen du fayee, lu nekk ci ay jafe-jafe, nekk ci ay tolof tolof, nekk ci ay xat-xat, ngeen ni patt fi ngeen toog naan nañu takk suñu ay ndigg, nañu takk suñu ay ndigg di am réew dañ koy liggéey. Am réew dañ koy liggéey kay, mais yéen a ko war a liggéey, moo tax jox leen ko. Li ñuy liggéey am réew, loolu moo tax jox leen ko pour yéen ngeen liggéey ko, ndax yéen a mën a liggéey. Macky Sall xamul dara, yéen a ko wax. Macky Sall mënut, dafa tële, dafa cuune. Yéen ñu ko wax fii, dig ñu Dafa sàcc xaalisu réew mi. Bu ngeen dikkee di ngeen jàpp sàcc, jàpp leen kenn, tëju kenn, naan dañuy jàpp ay sàcc. Ku ngeen di jàpp? Lu ngeen di jàppaate? Problème mu Sénégal rek fi ne ni xusaaral, ñu naan dañuy jàpp ay sàcc. Sàcc bu ngeen di jàpp yéen, sàcc sax bu ñu fi nekk ñoo tane woon, ndax au moins réew mu ngi doon dox. Mais tey da ngay bëgg ñaar benn tëla, ngeen naan da ngeen di jàpp ay sàcc. Étudiants yi di grève, lii kañ la gëj a am? Kañ la gëj a am grève ci bourse? Kañ la gëj a am? Ngeen yor xaalis bi, xaalis am ci réew mi, ngeen toog ñu ndax naan dëkk bi nga au quatrième sous-sol, dette cachée. Problème yi yëpp yëpp yëpp, ñoom ñooñu ko, parce que ñooñu dëkk bi dafa am dette, ndax ñooy dette cachée. Bu du woon lii, bu ñu waxut woon lii, Cheikh, mbir mi du agsi fii. Mais déclaration yi def moo tax léegi kenn wóolootuñu, kenn bëggatul investir ci réew mi. Investisseurs yëpp daw nañ, wàqe nañ, maanaam moom dégg naan dette cachée la, gars yi jëloon seen ay bagages dem ni Sénégal moom bàyyi bàyyi, parce que li fi am nii leerul, li fi am nii wóorul. Bëgguñu fi dugal seen ab xaalis muy naax saay. Ngay dégg économiste naan bu ñu sàggatul réew mi mën naa dem li nga xamante moo nekk fay, duñ dem ba dinañ dem ba ay weer peut-être du fay li nga xamante ne si moo nekk ay salaire. Li ko war a dul lenn lu dul ay déclaration. Tey ngeen ñëw en face de ce problème, mënoo leen koo régler, di wut ngeen ko jiiñ ak ku ngeen koy tuumaal. Li xew Sindiéla, yaakaar naa vraiment, Cheikh, dañ koy ñaawlu te ma gëm ni ko justice soit faite, yoon def liggéeyam ci li nga xamante ni moo nekk ni xew. Dañoo war a am ay enquête approfondie tamit, sanction yi daal di tàbbi. Lii bi mu xewee ca bis ba, ca suba suba ga la ay sanction waroon na am. Waruñu cee bàyyi kenn koo xam ne da nga cee laale wala nga cee taqee, que soit mu nekk commanditaire, que soit mu nekk ñi nga xam ne ñoo def les actes, comme ci mën doon, dafa war a am ay punitions yu sévères, dafa war a am ay sanctions yu leer naññ. Mais président toog jàpp njàmburam, maanu ci réew mi, taxaw taxawaayu juge, jàpp njàmburam, moom yoonam nekkul réew mi, yëgul ni moom mu ngi réew mi, président.
Le président Diomaye. Ah, foog naa ne mu ngi fi de xanaa.
Ah, président kay nekkul ci réew mi xanaa. Président ba daa ji Màkka.
Ah, gëj na feeñ de, xaw ma lu tax nag gëj na feeñ de.
Ah, man de gëj naa ko gis, man de gëj naa koo dégg, xaw ma ci lu mu nekk ci réew mi.
Namm nañ ko de, gëj na feeñ.
Xaw ma ci lu mu nekk. Président, ngir Yàlla, doo génn waxtaan ak askan bi, au moins dalal seen xel, assurer leen, rassurer leen au moins. Maanaam Cheikh, gis nga, massa massa fajul ab góom de, waaye sedd na ab xol. Wallaay fajul góom waaye sedd. Même bu génnoon sax ni maa ngi leen di massa, dem duggaat, xam sax au moins dinañ xam ne kii mu ngi bàyyi xel.
Dina soulager.
Mais moom na xam ne fii étudiants yi jaar ni moom jaar na fi, fii élèves yi jaar jaar na fi, parce que xam ne di mu dund. Ak sa copain Ndéné Mbodj.
Le grand Ndéné.
Le grand Ndéné, nga naan le grand Ndéné, lu ma ko bëgg a wax rek xeeb ko, waaye naa bàyyi ba invité ko rek doo ko wax li ma ko bëgg a wax.
Ba ko rek, ba ko mu jàpp njàmburam rek.
Su ma ko invité ba noppi, lu ma ko bëgg a wax dinaa ko wax. Xam nga, li am mooy que ni, gis nga, bu fekkente ni sii nii mënuñoo régler sa problème, wax dëgg Yàlla, sa gouvernement n'a qu'à démissionner, ñoom ñëpp ñoo ci am. Parce que là aussi, Cheikh, man je pense qu'ils ont lamentablement échoué ci li nga moo nekk la question des étudiants. Ils ont échoué, mënatuñ ci dara. Moo tax barki dem fi ma ne la incompétence la, wala noppi noppi la, wala somantal problème. Mu demee nag ba mor doom am ci mbir mi, c'est du sérieux. Kon nag bu dee mënuñu koo régler, dama jàpp ne ils ont échoué ci li nga xamante ni moo nekk moom moo nekk seen politique bu ñu waroon a mëne. Léegi nag comme mënul leen, ku mën ba wotam lu yàq yow. Waaw.
Ok, jërëjëf, am na solo. Ci beneen ponk bi ñu koy daanalee muy l'affaire des homosexuels bi nga gisan.